Ngéwël way fii mooy ngéwël wuyaay góoru dogoog Njaajaan si kër ngéwël. Xolal wol ma Njaajaan ñu na buggule ambiance buggule sabar. Xolal dogo ni ko ma bañ ay géwël lanu. Wol ma Mbaaya mooy seeni dogo di yaayu Amet yaa awa Rasul mooy awa Njaajaan lii la Yàlla dogal. Wol ma Aysatu mooy yaayu Sexona di ñaareel xarit bi jëkkëram ak seen ñaari jarbaat Modou Aziz ak Aline nga naan kër gi kër gi kër gi day yëngu.
Alhamdulilah.
Cheikh Cheikh Seck.
Waaw père.
Kaay. O waalal foofu, o waalal Caam, o waalal Caam ak kii Moodu Assis. Cheikh.
Thiam.
Cheikh.
Yaa wuy père.
Cheikh, noonu naa da ngaa ciipu.
Père, ci ba dama lay ci ba nag père nag ah.
Leer de.
Tos. Salaamaaleykum.
Man de.
Tos.
Waaw waar. Man de wen di basan.
Wala di nga de dama waxee papa.
Tos dafa teel a woote sax baay.
Waaw.
Tos tey teel ngaa woote de ba jàmm rek.
Yow bala ngaa toog woo sa turandoo.
Tos li nga def nii dafa kii de baay.
Yow moom sa turandoo bàyyi woo ci moom lenn. Dara nga bàyyiwul si sa turandoo yow dara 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 dara.
Non.
Fii dafa wàcc de.
Programme bii
Ah.
Non, li nga def ci programme bi non moo li mënoo toog barki yonent bi li mënoo toog lii.
Ay danse.
Lii rek.
Dafa garaaw de.
Yaay na mu ñu Armand Ndiaye ndax.
Seck, na ngeen def?
Waaw. Tons.
Jàmm.
Waaye toos waaye.
Xale, na ngeen def?
Toos li Yàlla nii toos fa grand boobu rek. Petit modèle.
Dogo ngi nii.
Toos waay.
Ana kii wol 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 kii Amet.
Ahmed.
Ah, réunion de famille la ñuy def.
Mohamed.
Tos tey.
Man nan lay woowee nga bàyyi sa njaboot.
Na doon jàmm rek.
Irresponsabilité rek kay def loolu. Waaw.
Moom foo ko fekk ambiance rek.
Waaye fi nga tëdd.
Sama nga cax yi ma demoon bi anam.
Waaye gisuñuy nga cax.
Ay nga ca doon nuyu ñi.
Nga cax ak gindi nga ci yam laa.
Fii laa ko dugaloon te bongo bi démb yaa ci bi. Sama nga cax indi.
Nga nuyu ñi geen yow booy.
Bàyyi leen ba nit ñi pare.
Yow.
Ay nga cax.
Booy dem Ko fi bàyyi dégg nga.
Bu leen sonal nit ñi.
Soo fois booy yi.
Ahmed, xanaa du yow laay waxal.
Xam nga yabaate mënta weesu man ma woo leen di kilifa. Gis nga dama bëgg ngeen xam benn affaire. Fii ci cekkeen gii man la fi Yàlla def kilifa.
Bul yàq kii bi. Seck, il faut bien préciser, Seck la ñu sant ñun, bu kenn yàq suñu sant.
Bàyyil du yuqamtiku ni njamala. Gis nga man bala maa bëgg a dee ngay wax sa siddi ci bopp di taxaw man dogo faalewu ma la déglu rek nan ko rek. Léegi woote bi man maa woote woon.
Waaw.
Pour ñu waxtaan. Gis nga kilifa danga koy bëgg te Yàlla du la ko def.
Dëgg la.
Doo ko bëgg Yàlla def la ko. Nga bëgg ko nga bañ ko Yàlla def la ko ngay moom man nag loolu la ma Yàlla def. Ba tax na nag ma dajale leen Cheikh Cheikh bu ma la bitee loxo téléphone bi fële lay dale. Kër gi dama bëgg ngeen xam ne ren cekkeen gii koor gi presque ñëw na.
Waaw, ñëw na de.
Yaakaar naa bu ñu woorul 10 mars dañuy woor 11 mars.
Man sa baab li may wax ci moom rek. Yow ñii di seen ay le 23 mars 24 nga naan 11 man Pape man xam lu yaa xam te koor gi nii.
Waaw, mi ngi si temps bi de.
11 la de.
11 la de.
Ba yow xamoo dara li xew ci dëkk bi ñaan ay.
Moom day woor sax.
Xam nga kan.
Amee bi.
Ak seeguma ci moom ak seeguma ci Bàyyi leen bennal gi ba ma pare, bàyyi leen bennal gi.
waxu koor gi waay.
Léegi Damaa bëgg a cekkeen gi ren na fi koor gi saf-sap. Waxtu julli na ngeen julli.
Dëgg la.
Te seen làmmiñ moom seeni bët.
Dëgg la.
Ay gët kenn mënu ko moom toos.
Déedéet, koor du lekk rek, du xiifal kese. Sa yaram wépp nga war a moom.
Dëgg la.
Ba bëgg naa képp ku dugg ci kër gi xam ne kër gi saf na sàpp koor. Dégg ngeen ma, loolu mën naa ne.
Loolu mën naa ne moom.
Waaw.
Dañuy xool koor gi temps.
Ba ca topp nag muy sabar yi.
Ah.
Dañ koy wéer ba ñu wori.
Mënul nekk de. Waaw toos, yow da ngay tàggoo wala da ngay yëgle wala lan la
Wax loowu ma kenn.
Ma ne.
Bu kenn wax.
Waa kay, waa kay.
Baleen ko mu àggali ba pare.
Bu kilifay wax ñéppay noppi.
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Sabar yi, cóol, mbëng-mbëng, tungune, mbabas yépp na ngeen ko dakkal. Bu leen foor, bu leen tëgg, bu leen def dara, aj leen lépp ba koor gi jeex ngeen door a reprendre.
Léegi majorité di nga engagé wala nooy def?
Père, loolu moom du may nekk moom. Ñun ñoo ngi jël ay majorité jàmbur di répété boobu ba léegi, am ay programme nga naan dañuy toog war a répété ci biir koor gi nga ni moo loolu.
Père, nga baal ma, yow la bokk ak Adji Sarr bari nga problème de.
Ah, est-ce que
Booy booy, xam nga ni ngay wax sama papa de.
Waaw, mais dëgg la wax Cheikh Tidiane. Dafa bari ay problème.
Wala paa bi
Modou.
Waaw, mais dëgg
Wuy ma, may leen. May leen ma kat. Dama bëgg ngeen ni dégg noppi. Borom dëj ji mën naa jooy dëjëm. Xam nga dama bëgg ñu xam lenn ci kër gii. Kër gi santul Saw, ah, santul Njaay. Kër gi Sekk la sant.
Ah, ton tamit.
Waxal waaye.
Il faut ñu xam loolu.
Dogo rek.
Yéen a ngi dégg. Te fii ñun dañ di ay géwël.
Ah.
Dëgg la.
Ah.
Waaw père.
Yow géwël boo neexee doo tëgg. Yaa ko aj loo ay loxom.
Te xoolal nag doona répété loo xamante ni dañ koo war a jouer le premier.
Waaw.
Xam nga lan la, dama ni.
Ama jàppal ma temps. Reket kes
Waaw waaw.
Na biir.
Ngéwal neex na, ñun dañuy bége. Suñu demee ngéwal ñun dañuy bége.
Woyal.
Xoolal ne leen ngéwal suñu juróom ñaari mam ñëppay géwal.
Yow sama.
Way sama ndey.
Waaw waaw.
Ahmed.
Laay lay la la.
Non,
Toogal Ahmed,
Non, non, père.
Yow
Père, ñu bàyyi lépp.
Pare war kaa way naa mag du fi am.
Billahi.
Amen mi.
Billahi man damaa yaakaar dañ laa xoj di la ñuus.
Bàyyi soxor. Bàyyi soxor, soxor ge kiñaan gi lan la, lan la?
Ahmed.
Loo yóbbu?
Fecc nan la xamee bul ñu yàqal.
Déjà da ngaa génn contre temps bu yàgg.
Contre temps, contre temps. Kii lépp lu mu way ci temps la ko teg.
Ah, yaay baayam.
Xam nga la laa bëgg.
Yow yaay baayam.
Bu leen am loo leen xalaat.
Yow yaay baayam na yow sa wàllu bopp tegu woo ci temps yow. Yow bay tege kenn ci temps.
Baax na, xam nga ni kii ba mu nee der. Xam nga ne ndaanaan la jóg.
Kii fu mu dere?
Yow xam nga loolu yow.
Dogo na jàngi way de.
Lan?
Li mu way Way nii maa ko doon sama papa.
Dara la xam. Loo doon?
Ma ni
Yëkkati, yëkkati, yëkkati waatal.
Ma ni.
Yëkkati waatal.
Ma ni xoola. Ah ah ah.
Moytu la puub.
Ah.
Eh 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 eh.
Eh.
Amet Amet tamit.
Sa papa yaay tax sa gémmiñ. Boo fi woowee waa koñ bi dama lay noq ba toog sa kaw. Yow mbaa jàmm la?
Eh eh, bàyyi kii.
Yow xam ne suñu askan wi da nga see juux de bokkoo ci.
Yéen nag bu leen boole dara ki wax.
Léegi nag xam ngeen lan la.
Waaw.
Li ma wax looloo yam nii la demee. May wax nga naan li ma répété, répété woo tous tous nga répété wu li nga commencé fii baaxul. Modou, li nga répété yow lii la.
Dégg li ma wax.
Loo wax?
Ngéwal.
Fii mooy
Ñun ñooy ngéwal. Suñu juróom ñaari maam ñëppay géwal nanu. Seex ñan rakit cabram rakit jër ki ba cacaki cabram rak cacaki ba caki jër.
Ci li.
Ah.
Way yaay.
Fees na del.
Bi nga ma ko cëree nga yàq. Bi nga nee ma ko cër da nga koo yàq.
Papa yi daanaka bu bees.
Déedéet, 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 Seex Daniel warul ñëwee noonu. Xam nga chaque jour man li may wax dafa leer. Li mu daaneel temps la.
Waaw.
Non, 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 parce que ci demal.
Ki rek ngéwal fii mooy ngéwal.
Ah.
Suñu juróom ñaari maam ñëppay géwal nga na rakit cabram rakit seex cër ci ba cacaki cabram rak cacaki ba caki jër.
Ok.
Na ñaay bànn ya.
Yaa ngi doo non, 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 góor du def du daaneele nii baaxul.
Bu ko defati loolu baaxul.
Ba nga bàyyi noonu.
Mais kon del yàlla si kanam seex mooy daaneelu góor.
Léegi léegi nag pour mu leer.
Lu mu bëgg
Waaw, yàlla xal si kanam rek.
Yooyu yëpp sànni ngeen ko géej. Après korité rek dégg ngeen.
Non, mënul nekk.
Man ngeen a dem Loolu la woon.
ci biir. Yéen am leen ci man confiance.
Dogo.
Waaw.
Man maa si yow de.
Waa jeex na.
Fii kër ngéwél la papa, am loo xam ne waruñu woon.
Jógal yow.
Ay kër aw sa.
Ñu ay pël.
Bari problème laa su ci kër
Yow Amet, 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 Amet baax
Waaw. Li leen xam. May ma.
Lay may.
Dama bëgg nga xam benn affaire.
Loo mel ni ko yori rab.
Waa déglu rek ma wax la. Xale yi dugg nañ ci biir.
Waaw.
Man ak yow nag ñooy wax.
Waxal. Waxal.
Dangaa gaaw a am métitu biir.
Yow laay déglu.
Lenn nag laa lay wax.
Muy.
Mooy li nga bëgg a jël, décision yi nga bëgg a jël.
Waaw.
Man duma ko nangu.
Léegi.
Waaw.
Su ma ko jëlee yow looy def?
Nga ni?
Su ma ko jëlee.
Lu may def?
Ah.
Man duma def ak yow dara.
Waaw, kon nga tëj sa gémmiñ.
Yaa ngi dégg? Dama bëgg nga xam ne rek ñun si askan bu nu bokk, ah, ñun kenn mësuñoo xamee coow.
Yow askan wi da ngaa juddu fekk ma fi.
Li ma lay wax daal
Dégg nga li ma la wax? Da ngaa juddu fekk ma ci askan wi. Tey nga kooru ren gii.
Waaw.
Billaay sama nekki nag yow du neex de.
Lan?
Li ma bëgg ngay def.
Na biir.
Wala bilaa wala.
Wallahi na biir.
Wallahi. Xoolal manifester bu gën a metti nag fii day amee.
Na mel ni jóolooli.
Ah.
May na mel ni jóolooli.
Waaw, bisimilaay. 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 Bu dee lu ma fi dogal nga bëgg koo dindi. Nar naa laa noq ren ba nga nooy nipp nippaaral. Loolu moom na la leer. Yow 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 yabaatew. Imbécile. Yow ngay sama rakk may sama ah lu ma nas ci biir kër gi rek nga bëgg kaa nocc. Xale bu ndaw. Yaa ngoogu di dégg li may wax. Dinaa la noq noq sa famille. Loolu moom man maa la ko leeral la nay leer. Kooru ren gii de tey loo baax dinaa ko ñeer. Nga ne sollu ne kàccaaba. Nga imbécile.
Waay ngewal, waay fii mooy ngewal, wuyaay góoru dogoog njaajaan ci kër ngewal. Xolal wol ma njaajaan ñu nëbb gule ambiance bu gulli sabar. Xolal dogo ni ko ma bañ ay gewal lanu. Wol ma mbaaya moo seeni dogo di yaayu Amet. Yaa awa rasul mooy awa njaajaan lii la yàlla dogal. Wol ma Aysatu mooy yaayu Sexona di ñaareel xarit bi jëkkëram ak seen ñaari jarbaat Modou Aziz ak Aline nga naan kër gi kër gi kër gi day yëngu.